Leen ak jàmm, ami site internet suñu live TV. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doo rek jot na média bi nga xamante ne daal dinay fësal rek nekki tey ji ci dîner de gala bi nga xamante ne rek doon na ànd ak fundraising fi nga xamante ne nag ñoom ñooy Pastef Patriote bu États-Unis, daal dina dajale rek lu toll ci 78 millions yoo xamante ne rek ay koppar la, daal di koy jagleel kii di Ousmane Sonko ngir mu mën a amal ab campagne électorale am. Ñu fàttali leen nag Pastef États-Unis defati nañ nag seen manif ba tey rek. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutali dossier bi nga xamante ne rek moom mooy ñeel kii di Barthélémy Dias ak Ndiaga Sylla, kii di ak Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf. Ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall nag daal dina yëkkati ay kàddu. Moom nag la mu daal di xam ne jamono ji dafa taxaw tem rek doon avocat kii di Barthélémy Dias. Moom nag la mu daal di xam ne kii di Barthélémy Dias rayul tey Ndiaga Diouf, rayul ko ëllëg, ndax xam na bu baax boobu le dossier, maîtriser na ko bu baax. Moom meeru Ndakaaru bi nag nekkul raykatu nit bay faat ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Diouf. Mu nekk kàddu yoo xamante ne kii di Khalifa Sall daal dina ko yëkkati. Leneen lu mu ca yokkal rek moo dina nag lu ñu xaar rek ba élection présidentielle yi jublu si nag ñuy activé waat boobu les dossier. Mbir mu nu mel lépp rek politique moo ko daal di wundu, di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Khalifa Sall daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.